Soxla nangam, xam damaa bëgg nangam, damaa bëgg nangam. Xam nga ñoom intérêt lan. Yaa ngi dégg ay cagalan yoo xam ne nii jaa mi ngi fii Italie, moo ma doon woo léegi-léegi, moom lay génnal. Léegi nag jaa moo koy dóore ay koy ci appel vidéo yi. Ndeke moom day wër di ñaan xaalis rek. Man lii mosuma ko woon a xam. Day wër di ñaan xaalis pour ku kat may ma 10 000 francs, 15 000 francs, ah sama lëf li day xasan, wokkal ma ko sama data bi aw ma far. Yasmine, yaa toj sa cottu ndey, yaa teppi sa lëfal ndey. Dégg naa da nga doon live di ma saaga. Déedéet, man duma la saaga, man damay ubbi sa lëfal ndey ba mu yaatu. 5000 personnes ñoo may seetaan presque. Léegi live bi egg 5000, 5000 personnes, 2000. Damay ubbi sa data ndey ba mu yaatu. Jasmine, sa lëfal ndey lay yaatal ba mu yaatu. Ma jël 2000 personnes yi roof ko sa biir data ndey, dugg sa biir data yaay, jëmbat fa nag ay toolu raisin ak ay darkase ak ay olive, arrosé ndeyam ba olive yi yéeg. Ma génnee ndeyu 2000 personnes yi, katt ci ndeyi 3000 yépp. Ñoom ñooy watt olive yi, di ma ko wattal benn par benn, di ma ko wattal, di ma ko wattal, di ma ko wattal, di ma ko wattal ba olive yi benn, ba olive yi bari. Ma génnee ndeyi 3000 yi, jàpp 5000 personnes yi. Gisoo man nan jël 5000 yépp rof ko sa biir data ndey, ne leen olive yaa ngi nii, natt leen. Ku jaay yaa moom, gratuit la. Sa data ndey lay transformé toolu olive. Xanaa yow dangaa dof yow Jasmine? Xanaa yow man boo duggee ci ay bomb naan ko sama lëf li day xeeñ, da sama lëf yi day xasat, damaa soxla koy waa Mauritanie. Man ndeke goo gis muy jigéen goo gis rek ñu ci bëri ànd ak ñun ci xeexu góor jigéen bi. Non, naka jekk ma xam ne amuñu famille nag. Ba ma leen gisee ci kaw ñuy saaga yenn saaga yi di kooba koobalu, laa xam ne ñii amuñu famille, amuñu mbokk, ay cagalan. Jigéen goo gis lamiñ bi saf muy saagaa ki tararari rek, famille abandonné nañ ko. Mi ngi nii, kii ci la bokk. Non, sama xel mi demoon na ci Mauritanie ñëpp, ñoom Yasmine yi ñoo ko yàq, nekk fa di cagatu. Yaa xar sa data ndey, ànd ak xaritam bi Fanta Jaara. Kii Fanta Jaara mii nga xam ne, xoolal ni ngeen koy gisee nii. Fanta Jaara ñaari doom la am. Gis nga ween yi ni mu ko téyee nii, mu yegg ba ci kii bi, ba ci cité bi, def ko ci ween yi. Bu génnee cité bi, ween yi ci biir data bi lay wàcc, ndax ween yu gudd. Ñaari doom la am, katt na ndeyam ñaari doom. Man ñi ànd ak man ci xeexu góor jigéen bi, jigéen ñu ci bari ëmbal nañ seen ndey, ëmbal nañ seen ndey. Ñii kattantan ba seen data yi ras. Ñii nag, ñii ci lan bokk. Ñii xoolal, ñaari doom la am, ñaar, katt nañ ko ñaari doom. Kii ngeen di gis nii, Fanta Jaara, katt nañ ko ñaari doom. Ñaari doom lañ ko katt nañ ko ñaar. Ween yi tey jii bu ko simmee, ween yi fii lay yegg ci biir lëf li. Yéen a toj seen data ndey. Data bi daa nëb kii, xool ko. Ñaari doom lañ ko ëmbal, ñaar, katt nañ ko ñaar. Gay gis nga ñii, man awma seen jot, dama leen di cof rek, parce que man caga duma ko may bës. Demal continuer. Bomb yi ngay woo ak sa appel yooyu, ñooñu di la may ay 10 000 francs, 15 000 francs, nga leen di war seen data bi. Demal lijjanti ko. Jigéen da ngay am fulla am. Damay ñëw ci kaawu Mbooja. Kaawu Mbooja Mbaay laay ñëw. Mbooja Mbaay nag, ñu bari woonan ma ne ma suturaal ko. Ñu bari woonan ma, àdduna bi yëpp. Fernando ñaar nit ñu bari woonan ko. Ay gel yu bari bind nan ma ak ay fameem, ak ay fameem. Waa ji nag laa bëggoon a dugal fii tey.
Démb la woon programme bi. Démb laa waroon a dugal waa ji mu doon kattanteel pour mu wax, mais programme Wally Seck bi moo taxoon. Xam nga man Wally bu dee tëgg fenn, man Wally rek moo ma jaral loolu. Maanaam Wally di jouer fenn, man du ma live, toog sama temps bi yépp di seetaan Wally, keneen jëralu ma ko. Te Wally bu amee programme, ah, doo gis li may live du bëri, wala boog dama koy daal di dagg ci kanam tuuti. Mi ngi nii di waaj a dem Vogue, comprendre nga? Loolu moo taxoon démb live bi amul. Waaw, léegi nag gars yi, damay ñëw ci kaawu Mbooja Mbaay. Mbooja Mbaay, Mbooja Mbaay nee na daa wàcc 22 heures dem kër waa ji. Ah waa non, dinaa ko suturaal. Sutura bi ma koy suturaal nag mooy du ma dugal waa ji, sëñ bi lay bañ a woo, ndax su ma woowee sëriñ bi àdduna bi tukki. Mais da ngeen may déglu ma nettali leen bu baax, da ngeen may déglu ma nettali leen. Mbooja Mbaay nee na daa wàcc 22 heures dem kër waa ji. 22 heures mu dem kër waa ji, waa ji tëj buntu yi. Nee na da ko doon menacé, bëgg koo katt, mu bañ, mu baramal ko koy yi. Nee na dafa jël koy yi, nee na baramal ko ko nii rek. Mu daanu. Léegi nag question yi ma leen di laaj mooy ndax ku am jëkkër, ku am jëkkër laa la wax de, ku am jëkkër, ndax ku am jëkkër di nga seeti góor, moo xam GP ngay jaay ak loo mën a jaay, ndax ku am jëkkër di nga dem di téye koyu góor di ko baram naan dañ ko menacé? Kenn menacé wu ko. Mbooja Mbaay mi ab caga buy laqatu la. Ay koy bu guddigee sa jëkkër ji katt la ba sa data bi ras, ngoon gi nga dem barami ay koy, ñu jaaraa la fa ñafaat la ko. Sa jëkkër bu amee sida, bu dee baax na, na dem defi dépistage ba xam sidaawul wala moom hépatite B wala A wala C, parce que yow mii caga bu retraité nga, xaalis la gëm, loolu impossible. Mbooja Mbaay nee na, Mbooja Mbaay nee na dafa jàpp koy waa ji di ko baram. Nee na koy bi la téye di ko baram nii ba ko jot moo ma contacté. Nee na fu ne la la katte, kattee na la fu ne, gëmoo dara, xaalis nga gëm, am jëkkër, am far. Yow Mbooja Mbaay ku ñàkk fay da nga, jigéen day am valeur. Yow data jigéen ñi yaa ko wàccee. Boo waxee mu naan ragaluma dara, faalewuma dara. Mbooja Mbaay yaa teppi sa lëfal ndey. Mbooja Mbaay yaa sal salaatoo sa lëfal ndey, yaa innama innama sa jobb ndey, yaa sa lii salama sa digg lëfal ndey. Mbooja Mbaay yaa bon, yaa yées. Mbooja Mbaay jigéen ju bon la, ñàkk fayda, amul dignité, amul valeur. Am jëkkër ba pare di wër xale yu góor yi ñu lay kat, nga leen di baramal seen koy yi mbate mbate ab uude. Yow da ngay awi ndoom ba wala da ngay defar ay marakis. Mbooja Mbaay yaa bon, mais kii moo doxaan ndeyam, mënu leen ko imaginer. Yéen wax leen ma ndax Mbooja Mbaay jigéen ju am fulla la. Mbooja Mbaay Sénégalais yi ñépp ko bañ, ndax lan? Ay wax yu bon yi muy wax. Ñaareel yi mooy yëfu caga yi muy def. Mbooja Mbaay Sénégal ñépp kenn bëgg ko, xaaj bi kenn bëgg ko. Ñu bari doomu xaraam lañ koy woowee, caga bi, ñàkk fayda. Ay commentaire am dañ koy xas rek. Yaa war a seetaat sa bopp. Ndeke Mbooja Mbaay ay mbokkam ñoo ma contacté tey. Billaahi, vocalu maire bi rus naa koo teg ndax daf ma koo ñaan. Xam nga lu ma wax? Nee na Mbooja Mbaay li mu nekk neexuñu tey, neexuñu bëccëg. Barke Serigne Babacar Sy, ay mbokkam nee na li Mbooja Mbaay nekkee neexu leen, mais dañ koo mënalul dara. Nee na wax nañ guddi, wax nañ bëccëg, Wax na ngóor, mais suturaal ko rek te Yàlla tax. Waaw, neexu nee na neexu leen tey, neexu leen guddi, neexu leen bëccëg li Mbooja nekk. Ñu bari nee nañ ma Mbooja Mbaay li mu nekkee neexul ay mbokkam, mais lan moo ko fi jar? Lii bës jëru ko, yëfu àdduna jëru ko, xarit jëru ko. Boo amee sëy Mbooja, da ngay fonk sa sëy. Tata Mbooja, da ngaa war a fonk sa sëy, yem ci sa sëy, di kattanteeg sa jëkkër, parce que sa jëkkër ba mu lay takk dalaa takk ti farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Tëkku la ci bu ma la takkee da nga war di kattanteeg man, di kattanteeg keneen, da nga war di baram samay koy, di baram koyu keneen, da nga war di macc samay koy, di macc koyu keneen. Loolu du woon contrat bi. Faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, yem sa jëkkër, sa jëkkër yem ci yow. Mais Mbooja Mbaay ma nga bare mi koy yër loxoom yu gaaw yi rek di baram di dem, di baram di dem rek. Ku ko katt mu baramal la say koy, nga jàll ci keneen. Ñàkk fay da bay bëgg a dee la bërëmar dee koy. Yow yaay doomu xaram Mbooja Mbaay. Mais Mbooja Mbaay mi bon na de, bëgg koy rek la def. Mbooja yaa bon. Loo dégg nag, loo dégg rek yaa ko liggéey. Luñ la fi wax ci lu bon yaa ko liggéey. Luñ la fi mën a ŋaang yaa ko liggéey. Amul benn sénégalais bu naan ma waaye Adama lii jigéen kenn du ko def lii, kenn du toroxal jigéen. Mais yéen waaw kay, yéen ñi ma doon wax naan ma jigéen kenn du ko toroxal, dañuy suturaal jigéen, ndax genre jigéen yi ci lan bokk? Man kat moom laa bëgg a xam man, wala yéen wax ji ñan moo tax ngeen koy wax? Parce que chaque jour nit woo ma, Adama del suturaal jigéen, jigéen dañ koy suturaal, kenn du toroxal jigéen, jigéen dañ koy nangam. Waaw jigéen. Léegi damay laajte ndax genre ay waay jigéen ñi leen bëgg a yomb. Jigéen ñi daal mën nañ di kattante publiquement, ñépp di ci teg seen bët, di photo seen data yi nu mu leen neexee, di vidéo di yónnee. Jigéen ñi daal mën nañ di caméra di ñaan xaalis di yónnee seen lëf. Mën nañoo toog di wax waxu kattante ak nii la ñuy kattante seenu jëkkër ak damaa baram ay koy. Léegi nag ne ko ŋàññ ba dëkk bi jot. Léegi nag ñu ñëw ci Adama yem ba ba dee naan ma Adamo jigéen dañ koy suturaal. Froid moo tax ñu bëri gëj nañ ma ko wax. Am na ko ma fi vocal naan ma nii ça va tonton may mun na sama xarit long froid dama bëggoon nga suturaal ko parce que moom tamit fu baax la bokk heure. Gis nga vocal ba ma ko eggalee, dama jël fil yeeg ña ko doon monteeg ñi branché vocal bi ba mu yegg ci man. Gis nga ba ma ko inoltrare ci jobb ndeyam ne ko booba bindatee bu ma lekkee sa data ndey, soo ma bindatee ba ma laalo sa tuuru ndey di nga xam. Nga naan ma ay dañ koy suturaal ak dañ koy day. Man xam nga lan moo ma metti? Li ma metti xam nga mooy lan? Ah, li ma metti mooy jigéen boo bëggee ñu suturaal la, da ngay suturaal sa bopp. Yow li ngay def baaxul. Yàlla nee na laa taqarabu zinaa, bul laal bul jege. Ngay ubbi sa lëf ñu lay kat di ko joxe gratuit, du ubbi sa data di ko vidéo ndax xaalis 15 000 francs, 10 000 francs yu lay may, sa valeur wàcc na. Léegi nag bu ci Adama jotee ngeen ne daal waaw, da leen a war a suturaal, Adama daa war a suturaal jigéen. Ku bëgg ñu suturaal la, yaay suturaal sa bopp. Ba nga yónnee sa lëf ci àll bi toog di wax waxu kattante, yaa weer sa bopp, kenn weeru la. May naa leen jàmm fan yi nag, mais yéen jëru leen a suturaal. Te nag bu ñu yónnee seen lëf yi dañuy kontaan. Nii la ñuy def tonton, nii la ñuy def tonton Abdou. Xam ne dañuy jël seen loxo bi tàpp seen data yi ba te ku yori tabala ñooñu koy mën nañoo jël dem sax kii jël leen sàmm sàmm naan ko lëf laa gi. Neexu la, dafa dëll de. Lii lépp xoolal cokk yi, xoolal ween yi, papa ba ngaa nàmp. Léegi nag bu la vidéo bi rëccee dem ci Adama, looy wax? Sama yaay daa feebar, daa cardiaque, dañ ko war a opérer, dama nekk ci projet de mariage. Adama dimbali ma, nga baal ma, nga suturaal ma. Waaye yow xanaa yow ba nga yónnee sa lëf xalaatoo projet de mariage sa yaay cardiaque am, xanaa moom daaneelu ko jamono jooju opération bi, xanaa semaine boobu docteur yi waxuñu ci. Man daal man ngeen yàpp. Mais yéen man ngeen yàpp. Te man nag li ma naqari ci jigéen ñi mooy ku ci def sa ñombe wu ne léegi xam nga nan ngay def, da ngay jël sa papa solal ko ngan di dara yoo xamante ni 70 mètres de drap, marakis yu tol ne diggante Tambacounda ak Ziguinchor, marakis yu tol noonu, mu toog ne moom daal ilimaan la, doomam dafa baax, dafa yiw, naan day jël parole. Wala nga jël sa yaay musu mu muuru nag ne léegi mel ne ko jóge ëcc bi toog naan mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar, sama doom de dafa def erreur. Duul duñ ci xalaat Yàlla. Fii ku fi téye sa data kenn du la kaa lëf pour téye la. Da ngeen a yeb Yàlla. Laay man bu ma imaginer sama àdduna, nan ngeen mën a ñemee Yàlla mi nga xam ne moo ma sàkk, Aadama nga xam ne du dara, simple nit kese la. Boo ma xee sax man naaw. Yàlla mii sàkk ñu ëpp ñu doole, ngeen ñeme ko ba dee ragal ma man. Yéen a téegal seen ndey. Yàlla mii ngeen war a ragal, kii rek a jara ragal. Borom bi subhaanahu wa taala nga xam ne moom dee. Man mii di live, bu ko neexoon du egg nii may live. Mën na maa branché ruu gi rek, malaaka muuti ñëw ne salaamaaleykum monsieur le juge, ma ne ko ah, mu ne ma ruu gi laa jël si, ma ne ko fabal dem, borom bee ko moom, yóbbul. Yéen nag kooku nga xam ne moo mën loolu ngeen ñeme ko. Ah, ñeme ko moom, man ngeen ragal ma. Ku ma woo ci Sénégalais yi doo nelaw. Bu ma ne laa allo, man la boss day négri, doo nelaw. Da nga fanaanee doxat wala day biir bu daw ngay fanaanee. Say nelaw du doy, sa yaay du nelaw, sa papa du nelaw, sa famille du nelaw, say doom du nelaw, sët yi du nelaw, mbokk yi du nelaw, am di jàmm yi du nelaw, sa doomu ndey yi du nelaw, camarade de classe yi du nelaw, monsieur yi du nelaw, maître yeeg prof yi sax du nelaw ci ñi la xam. Kii na.
Ngeen ñeme ko ba dee. Kii borom bii subhaanahu wa taala nga xam ne moom mooy dogal. Yàlla nee na man rek maa mën a rey. Ma te amoo jëkkër, yow ngay kattante di joxe sa lëf. Lépp loo xam ne Yàlla da koy tere bind na ko ci biir Alxuraan. Ngeen lànk dëgg ci seen tànk bii ne du ngeen def loolu. Te Yàlla nekk nii nga xam ne maa ngi di live jàkkaarloog yéen. Yàlla bu ko neexoon yebal ma malaakal mawti léegi léegi mu ñëw jox ma loxo, ma jox ko loxo, ne ma monsieur le grand professeur de data, ma ne ko mana, mu ne ma Yàllaa ma yónni pour ma jël si sa ruugi. Dama naan ko jëlal, parce que Yàllaa ma ko moo ma indi ci biir suuf, moom rek moo mën a indi ruuyee ko yóbbu. Léegi nag yéen ngeen ñeme ko ba dee. Yéen a ñàkk fayda. Denc sa lëf, denc sa data, soo ko munta denc nga dem ca mañan kase mu defaral la kànnaaru lëf, yattal la kànnaaru lëf, nga def fa caabi jox ko sa yaay. Boo dee day mu ubbil la, boo dayee ba pare mu tëjaat, boo dee saw mu ubbil la, boo sayee ba pare mu tëjaat. Loolu yomb na boo munta maîtriser sa data. Mais jàpp sa lëf li di ko pasar pasaree mel ne ku yor gejj gu jóge Mali, jàpp sa data bi ràcc ko mel ne kuy jaay laax, jàpp seen lëf yi di envoyé ak i ndax ay 10 000 francs, ay cheveux naturel, ay téléphone 14, ay yéen a doxaan seen day. Jigéen ñi lu leen def baax na. Jigéen xam nga tax ngeen am sens, parce que fan yi damaa arrêté kaay yi nekk ci xeexu góor jigéen yi, moo tax ma bàyyi kaay yi. Li may jot ci ay lëf bari na de, maa leen kaawu rek, maa leen téye rek, mbuur rek. Nii may waxee yow maa ngi fak 13 vidéo téye ko rek toog ci. Mais gëm naa ne nag ay vidéo yu yàgg la, parce que image bi bu ma koy xool damay xam ne kii dafa yàgg. Barki démb rek Mohamed borom Turki yónnee na ma fi benn vidéo, damaa yàgg gis lëf, dama ko xool rek ma ne ko bii jaaroon na fi. Damaa xam lëf yi mas a jaar ak yi fi mas a jaaroon. Mais nag jamono ji Sénégal yeewu nan de. Foog naa jigéen ñi koo ci laajati lëf bala mu ko yónnee dina ko xalaat. Tonton Adamo tax du ma yónnee lëf. Moodu moodu yu bari ñu ngi may kalaame, neen gëj nañoo daanu, ndax ku ñu laaj data mu ne Adamo moo tax du ma ko def. Kattante kay fi mu toll nii di filmer seen bopp ak yónnee lëf, ñu bari gëj nañ koo def. Koo ci laaj lëf, tonton moo tax non mënuma ko moom franchement. Temps yooyu la may franchement moom tout sauf ça yónnee lëf moom dëkk bii fi réew mi toll ak Adamo nga xam ne nii bu la jekkoo ba teg la salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum lët lii dana lay may temps yi franchement dof nan léegi yeewu nan téegal naa seen ndey ba nekk nit.
Non, non, léegi yeewu nan, léegi dofatun. Léegi jigéen ñi dofoon, bu njëkk la dofoon. Non, bu njëkk la jigéen ñi dofoon, mais léegi dofatun. Léegi moom yeewu nan quoi. Léegi jigéen ñi yeewu nan. Léegi moom yeewu nan quoi. Ndax xam na ne Adamo da ngeen a dof kat. Yéen Adamo ñi fi kaa ñëpp, Duudu boo ko laajee lu ko gën a metti ci àddunaam, day toog naan sama ko yi ma génne woon wane ko mbalu. Mais man mii de, man mii boo ma laajoon lu ma gën a, damaa ñàkk jom rek, mais man boo ma laajoon lu ma gën a metti ci àdduna, dama naan leen ba ma simmee koo wane sama koy, parce que loolu rus naa. Wally Seck keroog ba mu ne maa kar, Youssou Dieng ne ma kar, Mbaye Si Ndiaye ne ma kar, kii ne ma kar. Te nag nit dan ma doon paasante. Wally, Youssou Dieng, Mbaye Si Ndiaye, Amady Badiane, Benjamin, dan ma doon paasante. Ku wax ba pare jox sa morom, ku wax ba pare jox sa morom, mu mel ne xobu mango bu nu baxal. Billaahi. Yee, loola, loolu koy Yàlla bu ma dalati ci àdduna bi génne ay koy. Ah, loolu koy gaay, ah, erreur bu mag, ah, bi ma mas a def sama àdduna loolu la. Non, keroog rus naa de. Keroog rus naa ba ma faramaareen yi ku nekk di paasante. Keroog moom damaa rus. Ma ne, ah, lii de waruma ko woon a def, def naa lu ëpp. Mais man xam nga man moom damaa ñàkk jom. Man amul problème. Mais nag loolu moom wax dëgg Yàlla waruma ko woon a def. Waaw. Ngóor nag, ah, ak Duudu, boo leen laajoon dinaa ne leen gën a màtt seen àdduna mooy mballu gi ni mballu. Mballu gi ni mballu moom la lay wax. Fi mu toll nii yàq nañ série Adja, Ngóor ak Duudu yàq nañ série Adja. Xoola série Adja ni mu neexe woon, série bu ñëpp di seetaan, mais ay njëfu mballu yi génnee sa koy di man jigéen mu gis samay koy. Xam nga lu tax? Parce que man du ma def appel vidéo di wane samay koy, du ma appel vidéo di simmi samay koy. Man loolu jomb naa ko. Daanu jomb naa loolu. Man su ma génneewul woon samay koy plein live, da ngeen dund ba dee ci bàmmeel, mais jigéen du leen masa envoyé vidéo Adamo ne Adamo daf may wan ay koyam. Appel vidéo la woon. Da ngeen dund ba dee, du ngeen gis man ma woo jigéen di génnee samay koy man naan ko nii. Ñàkk fayda rek di ko seetaan. Ñu ñëw génnee seeni koy mballu tuxal. Nit du def erreur rek nga tebbi ko. Jëlaat leen booy yi ngeen boole waat leen ci nit ñi, jox leen ay rôle ñu joué. Nit du def dara rek, nit du def erreur rek ngeen tebbi ko. Loolu baaxul. Nit danga koy jël nga encouragé ko, nga boole waat ko ci nit ñi, parce que yoon la. Kenn du def erreur rek nga ne da ngay arrêté série bi wala day def erreur dootul feeñati télé. Déedéet, loolu du dëgg, du yoon. Boy yi fay gënu fay ak daanu gi mu daanu du yoon. Fay nan fay boo xam ne nii pour ñu am ay 100 commentaire sax problème la.